Naa seeni mbir yu baree bari.
Wallaahi.
Waaye ñoom teguñu ko sax ci tarixa.
Déedéet.
Su benn suñu murit bi xewlee, ñoom ñëpp dañuy dajaloo.
Waaw kay, célébrer ndoo ko.
Célébrer ndoo ko ci benn salle.
Comme Sénégal rek ni ñuy célébrer màggal ak gàmmu.
Ba pare nag yëkkati seen alal def ci.
Wallaahi.
Bu jekk ñu ne délégation Tidiane baa ngi ñëw, délégation Xaadir baa ngi ñëw.
Wallaahi.
Te loolu dëgg-dëgg moom la réew mi laaj.
Dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo.
Moom mooy tax réew mi dëgër, mooy tax nu am jàmm. Moo daal dëgg-dëgg bokk ndey bokk baay rek moo am solo. Te loolu dëgg-dëgg boo demee ci bitim réew daal moo fa nekk.
Te mag ñu noonu la ñu meloon. Góor gi Ngalgu Njaay, dégg naa ci jaar-jaaram noonu la meloon.
Moom moo fa nekk.
Ëtt yëpp ñoo ko daan xëccoo.
Xam nga Baye Cheikh, wax naa la ko sànq, koo xam ne kii dañ la fekk ci lalu hôpital. Ñaari soppe taxaw, ñoo kii Serigne Touba di maamam, kii Seydi Hadj Malick di maamam, donte la ñoo bokk maam. Mu neen ko waaye waa mais Ngalgu, yow boo génnee àddina fan nga dëgg-dëgg fan suñu ñaari soppe bu ñu la dee xëccoo, kan nga ñuy ci kan ngay féeteel?
Fan la lay denc?
Mu ne xanaa ngeen waxtaan ba juboo rek.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Waxtaan leen ba juboo. Loolu moo lay wane bennoo mu am solo. Waaye nag Baye Cheikh, bari na luy xew ci woy juri ci lay xewe. Ndax Ngalgu ñu ko meññ jëf naa ñoom jëf joo xam ne jëlee Baye Cheikh dañ na ko école sax duñ la ci dugal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lépp loo xam ne nit jàng na ko ba am ci diplôme, lu mu yàgg-yàgg di nga mel ni kooku. Kooku nag mooy Ngalgu Njaay. Kon xam naa mënoon tàbbi rek ci élément bi. Su paree ñu dellu soit ci waxtaan bi.
Ayca.
Ne biir.
Di ma ràccal yaay ci duggu manding malaami soo nan kayra.
El Hadji Ngalgu Njaay suñu way jur wa, yal na Yàlla yokk leeram. Dafa nekkoon mag mu baax bu ufal ñëpp, yërëmoon ñëpp tam. Jóge woon dëkk bu ñuy wax Kiil Njaay ci Louga, ñëw sanc si Mboro. Teraanga bu dab ko fa nag ca Mboro, ndax nekk na fa maire, nekk na lu ndomb tànk booy takk na ko fa ca Mboro. Kon daanaka teraanga bi Mboro la ko fekk. Ba pare nag mu uf ñëpp nag, comme ni nga ko xamee rek, amoon nag ñëpp jàmm nag Sénégal gépp. Waaye donc kenn Cheikh Ahmadou Tidiane Sy Al Maktoum, ndax ñoom bi ñu ànd dégg naa amul sa 20 at sa mosuñoo tàggoo. Am na xam naa ne jamono mooy xat, waaye kon wax ci ba seen diggante mook Serigne Cheikh, ba Serigne Cheikh ko bala Abdou Aziz Sy, Abdou Aziz Amin mi ba keroog bi mu làqoo si Abdou Aziz Amin moo ko denc. Te ni mu demoon ci Tiwaawan nag, noonu demoon ci Touba, ndax mook si Fallou Mbacké, yàlla yàlla yokk leen, mosuñu tàggoo ci benn jamono. Ndax jarbaatam bu ko tudd soxna mooy mu Sëñ Fallou, rakk bu jigéen mooy woy juram, rakk bàyyi Ngalgu bu jigéen mooy woy soxna mooy bu Sëñ Fallou. Kon mbokk Sénégal yëpp la woon. Maa ngi fàttaliku bis nag dama tukki woon woo ko, ma dégg coow lu ci kër gi bari lool. Ma ko waa papa, tey sa kër gi xamu ne de, mun dama am gan gu mag tey. Ma ko kan la? Muy ma labbe bi Cees ma ñëw seet si ma, labbe ba moo ko seet si woon. Diggante ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag benn la woon, ndax Adja Ndeye Sourang moo doon léppam, tudd ko sax doom sëñ Cheikhouna Mbacké, ñoom soxna May sëñ Abdou Lahad bàyyi nga ba seen lépp nekk seen nijaay. Dafa am benn bis nag boobu yàgg na, boobu mi ngi liggéeyal tubaab bi ci taw comptoir français yi, boobu la poste bu rëy la woon. Sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum mi booba diggante Tiwaawan nag mu war amul tali. Sëñ Cheikh war fasam ñëw ba war a fekk ko fa, te ko Ngalgu bàyyi lii waaye ma jox lu gën lii. Sa bàpp xoola xaaru sax di xaar lu xew ak lan la. Dafa war tubaab ba rek ne ko nañ inventaire. Tubaab bi ko Ngalgu, qu'est-ce qu'il y a? Mun ko on va faire l'inventaire, je vais quitter. Tubaab ba wër mbokk yëpp pour ñu sar ko bu toog liggéey ak moom. Mag ñi woo ko ne ko Ngalgu bul bàyyi tubaab bi. Mu ne ko nag sama kilifa laa am, mu wax ak man nañuy réglé, ma jox ay caabi. 3 fan mu réglé, jël fas moom tamit fekk sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ca Tivaouane, ne ko Cheikh bi, mu ne ko naaw, mu ne ko la ma waxoon def naa ko. Mu ne ko waaw koy waaye Ngalgu daal ne ko xam nga di ñu wax gerte gi Sénégal, maag sama doomu ndey Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ñoo yor lépp. Diggante ci Kajoor maa ko yore, ci Bawol si Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo ko yore. Sama wàll na ci Kajoor jox naa lépp Ngalgu ngay jëndi gerte gi. Sa mbàpp moo ko ci gémmiñam neen dem na ba ay otom xamatu nu ñu toll moom ci boppam, xamatu ay magasin toll. Yàlla ci kàttanu Yàlla liggéey waajuram ak sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Bis jamono dafa xaw a mel lu naqar ci moom, am ku ñu sëñ Cheikh ne ko sa waa gi daanu na. Mu ko ban waay? Mu ko Ngalgu. Mu ko waa Nga ne daanu na. Seen Cheikh ne ko, mu ne waa ji ne ko waaw, mu ne ko waa dana mel ko daanaka jëlewu teen de. Waaw, ku jëlewu teen waaye kon du ko yëg.
Mu nekkoon Papa Ndiaye Ngalgu, moom nag doomu Ngalgu Ndiaye moomule ñuy waxtaane tey jii ci fàttaliku bi.
Waaw, xanaa Pape Cheikh di la wax ne rek ci tey nu waxtaanee. Dégg na député, dégg na maire, dégg na citoyen d'honneur ca Marseille.
Ah, man xaw ma woon loolu. En plus.
Ci koo xam ne jàngul, Baye Cheikh.
Kon moom itam bokk na ci ñi gàll bëla blanc rouge bi rëkkal leen la Marseillaise.
Waaw, la Marseillaise.
Waaw.
Loolu moo lay wan ne doomu sénégalais doon am njàmbaar rek moo ko war. Keroog bi nu defee Youssou Ndour citoyen d'honneur ca Lille.
Waaw, ba ñu ko gàllee drapeau bi nga taxaw wax ak monsieur le maire.
Fa la ma fekk. Waaw, ca Martine Aubry.
Martine Aubry la waxaloon.
Fa la ma fekk.
Ministre ba.
Loolu moo lay wan ne sénégalais jom rek la war a am.
Wallaay.
Ngalgu Njaay mii nag ci parmi les sénégalais yi am jom te fexe ba jëf dara, Ngalgu Njaay ci la bokk. Xanaa rek ñu ndokkeel ci nag xaritam yi nga xam ne ku mel ne Alioune Syll, ku mel ne dëgg-dëgg Ale Ndiaye, ndax ñoom nag ñoo bokk seen baay, ñoo bokk.
Ñi mu àndaloon. Wallahi.
Góor gi Ale Ndiaye mu baax mi nga xam ne moom tamit kenn mënut du baax ci réew mi te sa xel dem ci moom. Baye Cheikh daal.
Malamine Fatim Bakary, kooku mooy baayu Aziz.
Waaw, Aziz ak nekk ak Masata.
Baye Alé Ndiaye, nit ku baax, ak Masata. Waaw.
Mu nekk ay gor yu baax daal ñoo xam ne nii dégg ay grands commerçants ci réew mi, ay grands transporteurs ci réew mi, te liggéey rek moo leen ko may.
Yaa ngi tudd ñu baax nag, mbay. Waaw. Waaw. Wallahi, wallahi.
C'est seul le travail qui paye, Baye Cheikh.
Dafa am moo tax daal yàlla na yàlla yàggal taxawaayu mag ñi. Man moo tax ma fonk leen.
Waaw, dëgg la,
Ku mel ni yow da nga leen jege, xam leen, moo tax nga am valeur nag.
dëgg la,
Ndax defe naa exemple jarul sax dem école. Boo xoolee ñu baax ñi rek, xool nañuy doxe ak woyu rafet yi ñu am ci réew mi.
dëgg la waay.
Boo jaaree fi ñu jaar rek di nga mel ni ñoom.
Moo Baye Cheikh, moo Baye Cheikh, ñuy tox si ñooy mayante me ko.
Wallaay, ñooy mayante me ko.
Soo namee baax, seetal ñu baax ñi rek, bu yàggee rek nga baax.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la. Ñu may nettali benn dëkk ci seen fi marché bi gën a mag. Dañ fa def nataalu commerçante boo xamante ni Sénégal, sénégalaise la. C'est-à-dire dëkk boo mënti jógee, ñay commerce ci dëkk boobu nekkul Sénégal, dañu lay wax ni kii kat mooy première sénégalaise bi fi njëkk a ñëw jënd si.
Dëgg la,
Te boobu ba tey ay doomam ñu ngi commerce. Donc kii exemple la. Ñuy joxe exemple ci kilifa Sénégal yooyu, man loolu dama ciy kontaan.
dëgg la, c'est important.
Dama ciy kontaan.
Xam nga Baye Cheikh, nit bu dee dund day bàyyi empreinte am ci dara. Léeg-léeg nga wàcc ci benn dëkk, nga gis benn photo sénégalais, war nga ko topp ba xam sénégalais bi ban sénégalais ak lan la def ba def photo bi ñu def ko.
Lan la def, wallahi. Wallahi.
Dama dem bu yàggul Paris, mënuma tudd tur bi wala tamit du ñàkk, ci place boo xam ne bi dañ fay jaayee mbasin. Ku ñëw rek songu Amadou Mbaye Garmi, waa ji ne ma Garmi, il faut nu photo nag ma def ko fii.
Def ko foofu, waaw, mënta ñàkk.
Ma ne ko def ko, ma ne ko waaw, def ko fii, nangu naa, nan ko photo nga def ko fii.
Mënta ñàkk.
Ndax bu àddina doxee ñu xam ne daal dëgg-dëgg Amadou Mbaye Garmi daana ñëw fii di bëgg yu baax ñu di mbay dëgg-dëgg ñu koy def fii.
Wallahi.
Man dëgg dama ciy kontaan, dama ciy kontaan, donte la sax war naa fay, waaye bu nee ba mu yàgg danaa dem nag ca moom ne ko nag war ngaa joxe dara nag, man ta ñàkk.
Wallaay, wallaay, mënta ñàkk. Mënta ñàkk.
Baye Cheikh,
Jërëjëf El Hadj. Ba noppi itam doomu Ngalgu Njaay bi di Papa Ndiaye Ngalgu di suñu xarit, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Moom am na association boo xamante ni teg na ko, tuddee ko Jàmmi Réew Mi.
dëgg la.
Waaw.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, boo seetee loo xam ne sa papa daf ko daan def, nga màgg te toll ci ne lii maa ngi koy dundal, moom la def. Jàmmi réew moom nga xam ne ni moom la Papa Ndiaye Ngalgu def, Sénégal yëpp la ko defal. Ndax chef de canton yi dañ daan dem ci ñoom, bu ñaar dëngoo ñu ne fexeel ba ñaar ñuy juboo. Guddi la autorité yi waxtaan ak ñoom, bu bët setee ñu def seen délégation, oto yu dar leen. Suñu àggee ca ñooñu, ñooñu gis honneur bi ñu leen defal, juboo am.
Wallaay, juboo am.
Te xuloo mënta ñàkk de.
Mënta ñàkk kay, mënta ñàkk kay.
Te li fi nekk ci conflit, Baye Cheikh, ci réew mii lëj na de. Moo tax dëgg nanu ñaan yàlla rek, nanu ñaan yàlla dëgg-dëgg association boobu taxaw te ñu dooleel ko ba mën cee bay waaram, comme ni ko dëgg-dëgg ni ko mag ñi daan defee. Baye Cheikh.
Voilà, li ma sama xarit bi, dama am sama benn xarit bu dotom ndeysaan. Barki démb daf maa woo téléphone, dama ayoo. Ma ne ko lan moo xew?
Waaw,
Ba ne man li ma jaaxal, ñi juboo woon démb léegi ñoom ñëpp a ayoo. Ayoo. Ay.
xuloo xuloo.
Ay. Mu ne ma ñi juboo woon ñëpp barki démb ñoom ñëpp a ayoo, lu xew?
Dëgg la,
Sénégal xanaa dafa am yu fa xew. Ma ne ko waaw, mu jub jamono la ñu ne.
billaay dëgg la,
Nañuy jëlee li lees waxul rek.
billaay dëgg la,
Waaye li lees mën def ko, li lees mënul itam. Bu ko def sa nit.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yooyu rek la, xanaa ñu gën a teg jàmm rek ci diggante yi. Ayoo. Ma ne ko waaw, kooku la sama rakk ji.
Bàyyi ayoo bi.
Mu ne ma waaw, dama lay laajte rek. Lu tax ña àndoon barki démb ay, lu tax ñoom ñëpp ñu ayoo? Ma ne ko ah, dañoo ayoo, lu xew? Mu ne ma ayoo naa ko, lu xew Sénégal?
Waaw, moom moo ayoo fu mu ko jëlee? Moo ayoo bi fu mu ko jëlee?
Baa doola rek. Yàlla daal na jàmm yàgg ci diggante yépp. Xam nga paax ndoox dégg naa mooy baadoo la.
Ah.
Mais kon nag Baye Cheikh, incha allah bii di ñëw Yaa ko junju de.
Paax ndoox.
Bii di ñëw insha allahu taala.
Paax ndox.
Dinaa la indil ci koy baadoo la.
Waaw.
Ki nga xam ne moo def taalif bi.
Pire bi nag mooy paax ndoox. Paax ndoox.
Xanaa benn grade baadoola la ci kaw.
Kooku Baye Cheikh Daf la décrire baadoo la bu nekk.
Fort, waaw.
Catégorie.
Catégorie.
Du Sëriñ Mor, du kii waay.
Sëriñ
Moo daan wax baadoo la.
Non, ba je jeena ba jeudi ak jàmm.
Ba oh waay, loolu.
Non, moom laa lay indil.
Loolu na ñëw de.
Non, moom laa lay indil en image nag.
Alaaji Mor Mbay, Alaaji Mor Mbay Mbay.
Ñu wane ko mu toog di décrire baadoo la.
Oh.
Te li ci gën a garaaw mu ne baadoo la bu la mayee ndox.
Waaw.
Da koy intercepté.
Alaaji Mor Mbay moo neexoon.
Non, Baye Cheikh.
Réew mi neexoon na.
Non, réew mi bàyyi mag ñi bàyyi nañ fi lu ne.
Wallaahi.
Incha allah alxames bu neexee yàlla.
Incha allah.
Ah, bu nu ci màggal gi bàyyee.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Bu nu ci màggal ndax sës na ak màggal gi.
Waaw, xam nga màggal nag li ci neex mooy tournée lañ koy def.
Waaw, màggal gi.
Ni artistes yi tourné ci dëkk yi. Bu ñu demee ba biir Touba, noonu la ñuy tourné ci suñu kër sang yi.
Waaw, kon Waaw, très bien.
soxna Kiné Abdou Laxaat. Suñu sëriñ yu baax yooyu. Soxna Bali Muntaxa.
Soxna Bali, dëgg.
Sëriñ Abdou Samad Caminam.
Wallaay wallaay.
Soxna Bali Soyibu.
Dëgg la de.
Suñu sëriñ yu baax yooyu, sëriñ Abo Mbacke xalifa sëriñ Fallou. Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq.
Abdou Khadre.
Kenn mus sëñ Bass Abdou Khadre way aka jafee gis nag.
Ah non, mais màggal nag bii nag moom bii nag dina ubbi nag moom.
Wallaahi.
Bii mënta ñàkk.
Soxna maam Awa Mbacke mu sëriñ Fallou moom daf ñuy seetaan tout le temps di ñu seetaan. Waaye ki jafe gis nag sëriñ Bass Abdou Khadre, sama waa ji, sama sëriñ bu taaru bi.
Kii woon.
Waaw, mais di nga ko gis, Baye Cheikh.
Sama sëriñ bu taaru bi SOS.
Di nga ko gis.
Sama sëriñ bi ci taar gi ba noppi nag dafa niroog sëñ, dafa jël jikkoy sëñ Abdou Lahad.
Waaw, xam nga moom.
Taaru. Am jom.
Baye Cheikh.
Sell.
Mag ñee lay xool.
Wallaahi, Basiru Abdou Khadre.
Ba gis li ci yow.
Basiru Fatou Bata maamay maamam.
Ñu am lu la dégg.
Wallaahi.
Ci sëñ Bass boo ne ko jàkk nga xam ne dëgg defaru mag ña la.
Wallaahi, defaru mag.
Defaru mag ña la nag.
Wallaahi.
Parce que li mu yor du cuune. Cuune du ko yor de.
Cuune du ko yor.
Ah, xalif général bi lu wax maa ko wax.
Ah, ngalawaay ngalawaay yaay bët yi may xoolee.
Ay waaye de seen dégg.
Ngalawaay yaay tànk yi may doxee. Waaye ngalawaay yaay gémmiñ gi may waxee. Ah man kaay kaay doy na, doy na de.
Waaye xanaa Baye Cheikh di la wax ne rek balaa ngaa jàll.
Waaw.
Nu joxe rek sunu njaal ci Ismaïla Lo.
Waaw.
Ndax dafa ñàkk way juróom bu jigéen.
Ndeyam ja.
Ci semaine bii rek nu génn. Démb nag ci kàttanu yàlla. Ñu def délégation bu mag. Ànd ak notre ministre conseiller. Bi nga xam ne nii ñoom ñaar noo bokk ndey. Ndax Astou Fall ak Marie Sène Mawo ñoo àndoon te mooy maam yi ki nga xam ne kii dëgg-dëgg mooy Ismaïla Lo. Te ku ne xam ne ne kii jigéen ji nu ñàkk, Youssou Ndour mooy taawam. Nit ni Ismaïla Lo nekkee taawu ndey soxna. Youssou Ndour nag def délégation bu mag. Ànd ak soppeem yi ak xarit yi. Ñu fekki ku ci Tëngéej. Fa nga xam ne nii dëgg-dëgg fa la wuy juróom bi génne. Génn àddina. C'est émouvant.
Wallaay.
Baye Cheikh. Xam naa daal baax am na solo. Waaye dem bàyyi ñu baax it am na solo.
Ismaïla Lo nit ku riche la.
Nit ku am valeur.
Yaru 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 yaru.
Yiw.
Riche riche. nit ku riche.
Yaru am valeur.
Nit ku riche.
Macha allah.
Waaw, nit ku riche ngoogu, nit ku riche ngoogu.
Mais ndekk ci nit ki daal bu baaxee ba mu baax. Da nga koy fekk ci biir ay biir bokkam.
Duggul ci dara, xamul dara.
Suñu waxee ci moom da nga ko naw ndax nit mën nga ko seen nag bëgg ko dee, Baye Cheikh.
Wallaahi.
Nga fekk ko ci biir mbokkam nawadi ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Day xew.
Day xew kay.
Waaye nga fekk ko ci biir mbokkam naw ko. Loolu moo dal Ismaïla Lo démb. Doomu baay ya, doomu ndey ya, nijaay ya, jarbaat ya, dëkkandoo ya, ku ci nekk dugal sa wax boo xam ne bii wax bu jekk la. Wane te noonu la dund ak nit ñi. Kon daal dëgg-dëgg daal kii mu ñàkk yàlla na ko dëddoo jàmm.
Amiin.
Waaye daal li Youssou def rëy na.
Voilà.
Foor na ci moom. Foor na ci réew mi.
Délégation bi démb la dem jaali Ismaïla Wallaay, yàgg na ko def.
Waaye nag yàgg na ko def. Ñu ko ñaan tam moom tamit yàlla dëgëral ko.
Amiin.
Ndax Baye Cheikh, soo sukkee ci taatu garab gi di wuti ci meññeent yi, di féexlu ci kër gi, war nga ñaan garab gi yàgg fi de.
Wallaay, yàlla na fi Yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg.
yàlla na fi yàgg. Ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi.